La ko defal incha Allah. Waaw, yaay Sëñ Mountakha, ñu lay siyaar bu baax, di am kontaan ci yow. Jaajëf. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf waay. Seydi, macha Allah, am na solo, sikar bi am na solo. Dafa am benn waxtaan bu ñu suñ waxoon démb rek ne ko Pape Moussa Cissé def, te xam naa ne bu ñu toppee sikar si rek mën nañoo dem ba diggu guddi. Te kon xam naa ne waxtaan yi niñ ko bëgg a defee, niñ ko mën a defee noonu. Waaw, kon nag di sant ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waaye Daayira Noorul Jamaal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak yokk ci barke yonent bi, barkeeb Seexu Tijaan, barkeeb suñu sëriñ, Sëriñ Mouhamadou Maysa Ndiaye, barkeeb Seydina Ousmane Ndiaye Noreyni. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant suñu sëriñ Seydina Ousmane Ndiaye Noreyni mi nga xam ne nii moom moo ñu fàggul lii bis ni ki tey. Waroon nañu ko ci fii ci Ndakaaru dimanche bu nga xam ne nii mooy jotaayu bii nga xam ne nii ñoo ko fi andi nekk ko fi. Muy jotaay boo xam ne nii du jotaay, muy jotaay boo xam ne nii jotaayam mbégte la, jotaayam bànneex la, jotaayam diine la, jotaayam jaamu kat jaamu du jotaayu jaamu Yàlla la, jotaay bi nga xam ne dañ koy jaamoo Yàlla. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax lii dama ne yombul, ndax ay ndaw fu ñu dajee depuis ci 5 heures ba léegi di tudd sikar, di tudd baatu laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, ba timis di waaj a jot, ñu ne nañ waxtaan tuuti, bu ko defee ñu julli timis, jox Pa Moussa parole bi. Defe naa ne loolu yombul. Kon nag loolu ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di leen ci dollee njuk, di leen ci delloo njukkal bu baax a baax a baax, ndax suñ xol dafa sedd, ndax ku woote ñu wuy si la, yaakaar naa ne woote ñu wuy si la yombul, te bu ñu wootee ngeen wuy si ñu, kon nag war nañoo mën a taxaw sant leen, gërëm leen ba ca kanamu Yàlla, ndax ànd bi du ànd ab tey, du ànd ab suba, ànd boo xam ne nii fan la jëm ba kera yowmal xiyam. Kon nag ànd bi war na rafet, war nañu kenn ku ne sa xol nga yéene ko li sa xol nga yéene ko sa morom, ñi naante jàmm, di demlante, di fekklante. Defe naa ne loolu bu ñu ko defee rek lépp dina baax, lépp dana rafet, parce que lépp lu ko waral rek mooy Daayira Noorul Jamaal, lépp lu ñu def rek pour Daayira Noorul Jamaal jëm kanam. Kon nag ñu ngi rafetlu seen teewaay, di rafetlu seen jotaay, di rafetlu seen comportement, di leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax lii yombul. Gannaaw bu loolu passé, Sëriñ Selli, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Yow yaakaar naa ne nawle nga ci Daayira Noorul Jamaal, royukaay nga ci Daayira Noorul Jamaal. Du question dañu ñëw ci kër seet di ko tagg, déedéet, ndax day def loo xam ne nii kenn du ko def, wala keneen bu ko defit li muy def keneen du mel ni li muy def. Waaye nag kon bu ñëwee ba fii ci kanam ay mbokkam, ci kanam ay nawleem, ci kanam ay gorom, ay doomam, ci kanam ay jabaram, war nañ ko sant gërëm ko, ndax bu fekkee ànd bi ñu wax ànd ab gor la, ànd ab diini la, ànd ab lislaam la. Kon Selli, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla fan ak wér ak wér la, Yàlla may la njaboot gu ànd ak barke, may la njaboot gu sedd sa xol. Kontaan nañ la lool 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 bu baax, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax, ndax lii yombul. Dama ne ku buggul lu mel nii da ngay def lu mel nii, wala nga jéem lu mel nii, am lu mel nii. Lii du moom rek lañ ko jagleel, déedéet. Képp xam ne ni yaa ngi Daayira Noorul Jamaal rek, boo tàllee sa loxo incha Allah ñu wuy si la. Defuñ ko ngir progrès, defuñ ko ngir leneen, dañ ko def ngir luy jëmmal Daayira Noorul Jamaal kanam. Loolu dong nga tax ñu ko def. Di leen sant nag, di leen gërëm, di wax ne yëf yi moom kenn moomu ko, ñaar moomu ko, ñett moomu ko, ndax lii dama ne am na ay nit yu nekk ci Daayira Noorul Jamaal, ay gor piir lañ. Li seet di def ñeneen ñu ngi koy def, ñu ngi ci biir. Kon nag nur gi ñu baari boole ko, maasaale ko ñun ñëpp. Kon nag ñu fexe di góorgóorlu, di jéem a di jàppalante, di yéene kenn ku ne yéene sa morom jàmm. Defe naa ne moo gën ñu nekk feneen di wax leneen, di dugg ci leneen amul njëriñ, di nekk ci di jël téléphone yi di wootaante, di wax la xam ne du dëgg si yow. Ndax mag mu war a defar warul yàq, ku war a jiite defar da nga war a jiitu di defar, waaye war a jiitu ba pare doo defar di yàq. Loolu dama ne magum naafeq nga, magum seytaane nga, magum fenkat nga, magum rambaañ nga. Loolu amul sens, amul lenn. Dama ne képp xam ne Daayira Noorul Jamaal ñor na la, fépp foo xam ne ñu ngi fay teewee, ñëwal nga teew. Bu fekkee ñor na la laa wax.
Bu fekkee Daayira Nooru Jamaal ñor na la, fépp xam ne Daayira Nooru Jamaal woote nañ, même boo ñëwul tey, boo liggéey na nga ñëw, bu gannaaw liggéey boo ñëwul na nga ñëw. Lan moo ñu jàpp? Ñun Daayira Nooru Jamaal lañu am, moom la ñuy tuutaroo, moom la ñuy sagoo. Kon nag fu Daayira Nooru Jamaal nekk, kenn ku ne na nga bàyyi li nga am wala bàyyi li nga moom, jox Daayira Nooru Jamaal li mu moom wala li mu am. Boo ko defee, ànd bi dana rafet, ànd bi dana set. Te Seydina Ousmane Ndiaye, defe naa ne lu mel nii moom la bëgg. Kenn ku ne lii buñ ko defoon sa kër, sa xol dana sedd. Kon nag comme que tey fii lañu Yàlla xiir ñu def ko fi, kon nag defe naa ne selli moom xolam sedd na. Bu ëllëgee kasaalika noonu, képp kuñ ko defee sa xol dana sedd. Ndax dama ne lii man sama bopp boobu sax bëgg naa ko, waaye xëy na dama mënoo ko am. Waaye nag kon nag maa ngi sant Yàlla bu baax bi ma ko fekkee ñu defal ko ku mel ni selli, ma fekk ko ci këram, mu teral ma, wax ubbil ma boppam, firil ma boppam. Kon loolu ñu ko ci sant, di ko sant ci turu Daayira Nooru Jamaal. Lépp la xam ne ni bëgg naa ko wax, xam naa ne li sama xel nekk yëpp mënuma ko wax, waaye li si def bu ma joxee Pa Moussa moom dana mottali. Waaye nag Pa Moussa moom dañ ko waxoon ne na nga waxtaan ci affaire diina. Defe naa démb loolu la sëriñ waxoon, na nga waxtaan ci affaire diina bu baax a baax. Kon nag defe naa ne li ñu taxoon a ñëw moom daanaka kasaaleka matal nañ ko. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.